Rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Sëñ Moustapha, maa ngi leen di siyaar bu baax, yaa ak mbooloom yépp, sëñ Maam Cerno ak mboolem ñi jiite daara ji Sahadatou Tullab, di daara joo xam ne yàgg na ma ak ñoom, bari na itam ñoo xam ni amante na ma ak ñoom ci biir daara ji. Ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, ma leen daa fekk fële ca CEM ba, yaakaar naa fekk naa leen sax Ndakaaru, waaye ñoom it at jamono jëne ñu may fii am ngont li ñu ko defee nii rek. Ba tax na maa ngi ciy sant bu baax sëñ Moustapha, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di am mbégte mu rëy rëy itam ci seen jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangu liñ fi jàng lépp te bégal ci sëriñ ba, te def ko muy ngën ji ak cant ci moom sunu borom tabaaraka wa taala. Ñu di ko ci sant ci mbooleem xéewal yi nga xam ne xéewale ne ko sëriñ bi ba mu sàkku nu ànd ko moom cant gi. Di leen nuyoo léegi sunu mbokk yi nga xam ne ñoo fi ne yëpp, sëñ Cheikh Ibrahim sama rakk, ni ko sëñ Xaadim waxe, nga xam ne jotaay yi ci moo ko doon waajal, moo ko rakkam yi màndal yëpp, sëñ Maam Thierno, sëñ Moxaas ak sëñ Maam Mbay moom sëñ Basiru Abdu Xudoos ak mboolem mbokk yëpp rek. Di wax ne sëñ Moustapha, jotaay bi nag benn mbir rek laa ci seetlu, mooy waajtaay bi moom duma bëggoon ñu bàyyi ma lépp nu waajal ko, waaye tamit dañuy def lu ñu war a ne waajal rek, ñu ne loolu ñoom fàggu nañ ko ba noppi. Loolu daal moo ci xaw a kii, nga xam ne moom day mel ne lépp yéen dangeen ko defee si fii rek, waaye moom mayu leen ci dara daanaka. Waaye nag moom noo ngi sant rek, xam naa loolu lépp jublu noo woyofal jataay bi rek la. Bu loolu weesoo nag, jataay bi moom yéen nu ngeen ko bëgg rek, dama xamut sonn ngeenam déet, bu leen neexee nu gàttal, bu leen neexee nag moom nekk di waxtaan rek ba moom daal da ngeen xam ne moom fi mu ne moom jataay bi yéenay borom, nu ngeen ko bëggee rek. Waxtaan wi nag li ci ëpp solo mooy ni doxin wii ngeen di dox, na ngeen ko fonk te wéyal ko, te xam ne bu ngeen ci wéyee di ku jariñu di ngeen jariñu, ku jariñuwul di ngeen jariñu. Lii nu nekk muy ànd ngeen ànd ak Sëñ Tuubaa, dara gënu koo wér ci kaw suuf, dara gënu koo leer, dara gënu koo jub, dara gënu koo ànd ak dëppook bëgguk suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa xéewal la gunu Yàlla baaxe, nga xam ne dafa mooy tegtal bi gën a rëy ci wérug lislaam. Moom sax waxal na boppam ne taqaddumul muxtaari afdalil bashar taraahu fiya aynu kulli man nazar. Am na xabu ca toppaat, waaye loolu mooy xabu ñaareel wi, mooy jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jiitoo ñëpp, ni mu gëne ñëpp. Nee na loolu képp ku xool ci man rek di nga xam ne loolu mooy li wér. Moom tegtal lu bu rëy ci wérug lislaam ak wérug diine jiinu ne ak jiitug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di xéewal koo xam ne sunu boroom mën na ko baaxe. Baabawul Cheikh Sidi dëkk ci gànnaar wax na lu bare bari ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Xéewal la gu sunu boroom baaxe jaam ñi. Mu jàngal nu lislaam ju leer naññ yoo xam ni dara raxu ko, dëppoog la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, amatu yokk, amatu wàññi.
Lii nuy jub nag muy màggal gi moom mooy li gën a kawe ci li ñuy def, te mooy sant Yàlla. Xam ngeen ne Iblis mu bon moomee, bi ko suñ borom dàqee, lam ko wax mooy: "Wala tajidu aktharahum shakirina." Dinaa fexe ba duñ doon ay santkat, duñ la sant. Ak loo leen mën a defal ci xéewal yi, dinaa fexe ba duñ la sant. Suñ borom sax wax na ci Alquran ne ñii sant ñu néew lañ, wa qalilum min ibadiya shakur. Waaye Sëñ Tuubaa moom daa ñëw jëmmal ak cant ci léppam ak ci ñëppam. Sëñ Tuubaa moom dinaay wax ne mooy santkat bi gën a mag ci santkat yi, ndax moom mbir lum naqari naqari ak cant la koy jural, lum neex neex itam ak cant la koy jural, mbir mu baax ak cant la koy jural, safaanu baax it ak cant la koy jural. Xasida gi ngeen doon jàng léegi, ala innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anami. Xam nga xasida gi la ko sabab mooy waajoo xam ne da koo dig potub daa. Sëñ bi nee na man seenub dig sax mësuma cee bàyyi xel, waaye ba waxtu wa jotee ma ne naa ko xool ba xam. Bi ma ko xoolee fekk ko, ba ma demee ba jub leen rek, fekk ko muy werante ak, maanaam muy xuloo ak keneen koo xam ne da koo digoon lu mu ko digoon te jox ko ko. Ñoom ñaar nag ñuy xuloo. Nee na loola ñu di ko wax ci wolof, te fekk nee na wolof yi sax leerul, waaye gëj na ma dégg wolof booba, kaddu wolof gëj naa ko dégg. Nee na mu fàttali ma réew mi. Foofee laa def nee na xasida gi, ala innani usni ala xayri munimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi. Xam nga ci mujj ga yéen a ngi jàng ne sa urdihi bil qur'ani shukran lahu bihi. Maa nga xam ne ak cant la, maanaam bayit yooyu ak yee ci topp yëpp boo gisee xam nga ak cant la wax ne moom la, maanaam shukran lahu bihi. Gis nga jàkkaam jooji itam, raditu anil mawla, jàng ngeen ko léegi. Jàkkaam jooji nga xam ne moom lañ falaxe ne ko fii jàkka amu fi. Am ku ñëw di ko xulool, di ko wax ne ko moom jàkka ji ñeenti bant la yum teg ci buntu néegam, kon moom sonalut kenn, nañ ko bàyyee jàkkaam. Nee na ki jiite soldaar si di ko wax ne ko fii jàkka waru fi am. Ñuy xuloo, nee na tis takkusaan ba timis ci la defee xasida fi ñuy xuloo. Nee na fi lay bind xasida raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Waaye loolu ci biir gi bi ngeen di jàng gis ngeen maanaam cant, xasida ak cant la moom it, xasida ak cant la. Kon Sëñ Tuubaa moom léppam ak cant la, léppam ak cant la. Moom daawut jàmbat dara, daawut naqar itam wala mu metti, lu may ne du ko jural ak cant Yàlla, ak gis ca itam buntub xéewal ci biir mbir moomee. Yàlla def nag ni mu ko daa waxee, nee na sama tukki bee day yowmal xiyaam la ñuy xam ne suñ borom day naxuma ko ba ma koy jaamu, waaye moom it bi may fay naxuma. Xam nga Yàlla sëñ bi gëmmut nelawut, te lu waaye defit di nga ko gis. Loolu la wax ci Alxuraan: fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Payug Sëñ Tuubaa gi ay caaxaan mayewu ko, xam nga tëdd dina la wag ay pexe ki yëfit mayewu ko. Sëñ Tuubaa lii mu am da ko liggéey. Nëbbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Maanaam daa sonn coono boo xam ni xawes naa mën a wax ne mbindeef mësu koo sonn, daj ci Yàlla loo xam ni nit mësu koo daj, Yàlla jaral ko loo xam ne mësi futa xam ko ko Yàlla jaral. Dundam képp mu jeexal ko ci suñ borom tabaraka wa taala. Moo tax suñ borom nag fay ko, jox ko xéewal yoo xam ne ëpp nam xel. Bu ko dee xéewal yooyu luñ ci waxtaane rek, am gaa ñoo xam ne daana yéen da ngeen a ëppal ak nangam, déet, nun ëppalun, man xéewal yére yi maanaam mënu ko wax sax ba dajal la ko Yàlla jox fi ne ci ay xéewal. Xéewal yooyu nag bi mu baree ba bari ci moom la ne kat sama cantu bopp, dégg nga, maanaam xeeb naa ko ci, ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla. Loolu moo indi bisu Màggal Tuubaa, muy bis boo xam ne Yàlla rek lañ ci sant. Maanaam bis boo xam ne dañ ci daje ngir sant Yàlla, loolu ci kaw suuf xaw ma ko fu may fii nu koy defee, te lu rëy la nag, ndax sant moom mooy li ëpp solo ci li ñuy jëf.
Ndax ñàkk a sant, safaanub sant, xam nga bagaasub iblis la. Sant moom moo doon bagaasub yonente ya, rawatina Sayyidina Muhammad ma daa wax ne afala akunu abdan shakuran. Nga xam ne moom jaamu Yàlla yi mu da def yépp daa wax ne dama ko bëgg a sant Yàlla, ndax dama bëgg a sant Yàlla ci xéewal yi ma def. Soxna Aysa da ko wax ne yow kat suñ borom jéggal na la la weesu ak la jiitu ak li ñëwagut. Mu ne ko nag dama bëgg a nekk ab santkat, dama bëgg a sant, moo tax may daj lii may daj. Guddi gépp da ko daa fanaanee taxaw ba mujj tànk yi di new yi. Dégg nga, soxna Aysa yërëm ko ca, mu ne ko afala akunu abdan shakuran. Kon cant googu moom la ñuy jëmmal ci Màggal Tuubaa. Lislaam nag daa yaatu, te itam maanaam Màggal Tuubaa buñ ci amutoon benn tegtal bu may ne Sëñ Tuubaa nu ko digal képp doy nañu sëkk tegtal. Ndax Sëñ Tuubaa maanaam bii bu bëtu bëtin geeg yépp it xam-xam moom da ciy géeju ëppale ko ñëpp. Maanaam mujtahid mutlaq la woon ci diine ji. Loolu moom mbooleem ñi ko xam seeral nañ ko ko ca mag ña nag, waxuma ndaw ñi, gaa yu ndaw yi, gaa ñu mag ña, ña jonjoog moom ñoo ko seereel géeju gum géeju ci mbooleem xeeti xam-xam yépp ci réew mi ak ca gànnaar. Kooku kon lépp lu mu def rek loola aw lay la, tegtal la bu dëgër ci ne maanaam am na cëslaay ci diine. Rawatina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn bis fekk mbooloo mi toog, saxaaba yi, mu ne leen waaw, lu leen fi tax a toog? Ñu ne ko nun de dañ fee toog di sant Yàlla ci xéewalu sa jëmm ji mënu baaxe ak diine ji mënu baaxe. Mu giñ loo leen allahu ma ajlasakum illa dalik, ndax loolu rek moo leen fi tax a toog? Ñu ne ko loolu dong de moo nu fi tax a toog, sant Yàlla ci sa jëmm ji ak xéewalu diine ji mënu baaxe. Mu giñ loo waat leen ba mu ñetti yoon ne leen li tax ma leen di giñ loo de du tuumaal leen, waaye Jibril daa ñëw fi man fa ma nekkoon ne ma sunu borom day mi ngi puukareewu fa biir malaayika yi jaam ñi nga xam ne ñoo toog ci jàkka yi. Moo tax ma laaj leen, dégg nga li ngeen di def? Ñoom dañ doon sant xéewaluk sunu borom gi nga xam ne moom leen xéewale ci jëmm joojee di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu xam ko, mu jàngal leen it diine ji. Loolu yi dong doy na tegtal ci nit mooy la ñuy def ci Tuubaa, dañ fay daje di sant Yàlla ci xéewal yi mu defal sunu sëriñ bii nga xam ne moo nu jàngal diine ji. Te Sëriñ Tuubaa xam nga diine moom sunu classe gi nga xam ne bu ñu juddoo ba léegi noo ngi yar diine, diine moom sëñ bi lu jaxasoo la, am koo xam ne da cee xam lu leer ñëw jox la ko ci anam gu gàtt, loolu day yomb ci yow, waaye lu jafe-jafe la. Bu dul woon loolu da nga dox lu sori doo ko xam li wér, mën nga ko bañ a xam sax ci sa dund. Te maanaam ndax diine daa jaxasoo, wax ji bari, kuréel yi bari, déggin yi bari, ñii firi bari, te lu la waaye mën a wax it ak déggam la la wax ci texte yi fi ne, bokkut ak texte yi. Xam nga texte yi moom ma nga fam ne ci sell ak ku kawe. Doomu aadama yi dañ koy jéem a dégg ci seeni jumtukaay. Lu la waaye mën a wax ne mooy lislaam wala mooy sunna, loolu mooy ak déggam la la wax wala déggu sëriñam képp. Kon noonu li ñu def mooy loolu yi rek, daje fa Tuubaa di sant Yàlla. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma nag waxoon na nañ la ñuy sante, nan la ñuy màggale. Nee na ni ñuy màggale, bal azimuhu bi tilaawati alquran, loolu la ci jiital, mooy ne la ci jiitu nee na mooy jàng alquranul karim. Alquranul karim nag mooy téere bi Yàlla bu barkeel bii nga xam ne tey dafa bari lool ay ngëneel, wax Yàlla la ci kaw suuf, lu rëy rëy la, ndax Yàlla maanaam jëmm nam toll rek noonu la ay waxam di toll, melo la ci suñu borom tabaaraka wa taala. Ba tax na mooy li ëpp solo moom ci kaw suuf moom. Jàngeen léegi qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi, loolu la Sëñ Tuubaa. Alquran jooj yi nag nga xam ne yonente bi nee na léeg-léeg suñ borom jaam ñi bari mooy Yàlla yu ñuy def ba mu nar a tukkal àdduna, waaye bu xoolee xale yi yor seeni jukki di jàng ak seeni alliwooy jàng, nee na day bàyyi mbugal moomee. Loolu yi nag moom la ñuy jàng fi Tuubaa, di ci jàng nag lu kenn xamut. Maanaam réew mi moom sëñ bi war nañoo sant waa Tuubaa.
Li ñuy jàng fa Tuubaa ci ay kaamil, barke boobu yi xam ngeen ne maanaam mooy li téye réew mi, amul sikk moom. Réew yu ñu den doon ñëpp fi ne maanaam ñii terroristes yi dugg nañ fa, ñii maanaam réew ma jaxasoo na, ñii coup d'état am na fa, ñii jaxasoo réew mi, te luy jaxaseem réew mi ngi ci réew mi. Liñ téye ba léegi nu nekk ci jàmm, nekk ci yërmaane, nga xam ne suñ demee ba jub musiba mu mel ne musiba day jëkk tegginu, loola am na secret bu ci ne. Secret ba nag mooy tudd Yàlla yu bari yii ñuy jàng, muy alquran ji, xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne waxtu wu ne murid yaa ngi koy jàng, di jàng ay junni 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 yoo xam ne kenn xam nu mu toll. Boo demee fa Tuubaa gën jaa néew daanaka 2000 daara ña nga fa ak ñii ak 500. Bu màggal jotee bi seet dañuy jàng alquran karim. Sëñ Blaat daa waxoon na sax murid bu ne na jàng ñetti kaamil. Kaamil benn bi nga yéene ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, benn bi nga yéene ko sëriñ bu mag bi, benn bi nga def ko addiyee ki fi toogal sëriñ bi. Loolu la sëñ, loolu moom sëñ Saliou ko ci yokk. Loolu nag bu ko benn murid bu ne defee rek, xam loolu xeeti kaamil yooyu xam kenn xam nu mu toll. Bokkut ak nag li koy mokkal moom fii nga xam ne moom kenn xamul nu mu toll. Alquran daal moom alali Sëriñ Tuubaa la. Mallakani alqurana rabbul alamin. Lim ci am wax dëgg Yàlla gisuñu ko ko fi amaat. Moom la njëkk xam mu am li ñuy wax daaray kaamil, bërëb boo xam ne alquran képp la ñuy daje di ko fa jàng. Xam ne bi seet nañ wàcce ñeenti kaamil, guddi àjjuma ñuy wàcce juróom-ñaari kaamil, muy julli gune akub kaamil lay àndal. Loolu ci moom lañ ko njëkk a gisee, li ñuy wax daaray kaamil, bërëb boo xam ne alquran rek ñoo xam ne dañ koy jàng ak a bind. Nga xam ne boo gisee kaamil yi muy bindulu, yi mu bindulu kenn xamul nu mu toll. Léeg-léeg day xëy ne nañ ma bindalub kaamil, noonu ko sëñ Mët Lamin waxee, fii ak kor gi, te kor gi ñaari fan a ci des wala ñett, ñu bind ko. Ba bërki dem ba murid yaa ngi daje di bind kaamil ci benn bis. Loolu ñu ngi koy def lu bare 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 bare, di ko def fii ci dëkk bi Daaru Muxti, di ko def ci Tuubaa, di ko def fu bare bare. Loolu nag yombut, du lu woyof fi ne. Nun la woyof ci nun rek ak ni nga miine gone yi mokkal ak ni kii, waaye du lu woyof. Kon alquran moom mooy li jiitu ci ni ñuy màggale, te loolu it wax dëgg Yàlla murid yaa ngi ci. Ñaareel ba sëñ Fallu wax ne liñ ci bokk na ci ni ñuy màggale mooy tudd Yàlla ci xeet tudd yëpp, moo xam istigfaar la wala salaatu ala nabi wala hëyla la, loo mën rek ci xeet tudd Yàlla yi. Loolu nee na ci anam gi ñuy màggale la bokk. Ñetteel ba nee na mooy jàng xasida. Xasida itam moom mboolem tudd Yàlla yëpp da ca daje, ndax génnul salaatu ala nabi, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tagg suñu boroom ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaan ak jéggulu suñu boroom ak sant ko ak sant suñu boroom tabaaraka wa taala. Yooyu daanaka mooy xasida. Mu jóge nag ca xolub Sëñ Tuubaa ba, loolu nag moo ko wutaleeg yépp moom. Sëñ Tuubaa li bàyyi ko fi moom daa wuuteeg lu bàyyi ko feneen, ndax xolub Sëñ Tuubaa beeg ruuxam googee mooy tëbb ñëpp, mooy jox ñëpp. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astia nuura. Li mu wax ne wa biitu raqi xisbaka al xuffaada. Sëñ Tuubaa loolu mooy li wér, moom mooy ñëpp moo leen di jox, mooy central courant bi nga xam ne gaa ñëpp ci moom lañu jële, moom mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag la jóge fi moom day wuuteeg lu jóge fi keneen. Moo tax salaatu goo xam daa bàyyi ko ci sëñ bi day wuuteeg salaatu keneen. Xasida kon noonu lañ ko defee. Sëñ Fallu nag doog caa teg nag ne joxew ñam bernde. Bernde nag ci la bokk. Gaa ñi nag dañuy jiital bernde bi moom fàtte, moom bëgg a mujj yooyu yëpp, fekk sëñ Fallu moom ma ko njëkk a woote lii la jiital moom, njàng mi ak jaamu Yàlla gi. Doo ko wax nag ne bernde. Bernde itam sëñ Fallu da wax ne itaamu taami lil yataama wal masakin, ñu jox ko jirim yi ak miskin yi ko aajowoo. Bernde itam leen am na ci, mooy moom lu am solo la. Fi ne alquran boo ko seetantalee, mas na may wax ne damaa seetlu ne mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg yowmal xiyam, bokk na ca leen di jural jafe-jafe mooy dawuñu bernde. Maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku min al musallina wa lam naku nut'imul miskin. Dawuñu bernde, bokk na ci tax ñu du leen duma. Ba mu waxee xuduuhu fa gulluuhu thumma al jahima, ginnaaw da wax ne wala yaxuddu ala taami miskin, maanaam duñ bernde ba tey.
Fakku raqabatin aw it'aamun fi yawmin di masghaba. Mboolem ñi am jafe-jafe ëllëg daal day mel ne moom bokk na ci seen jafe-jafe mooy duñ joxew ñam, duñ berne. Berne daa bokk ci diine. Ñuy gis gaa yoo xam ne dañuy contre sax naa maanaam économie bi sëñ bi day gën a yokk. Fi ne tey bu màggal gi jubee, mboolem ñiy liggéey kenn ku ne da nga sa mbir day dox. Loolu mooy économie. Am économie day leneen lu mu xamut. Économie de moom mooy kenn ku ne sa mbir dox rek. Te bu màggal gi jubee moom ñëppay dox de, ñëppay dox de. Kenn ku ne da nga am loo yëngu am ca dara. Xam nga loolu mooy économie. Kon joxe ñam dafa bokk ci diine, dafa bokk ci. Sëñ Tuubaa wax ne sax ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami. Maanaam nee na tibbub ñam boo jox aji xiif, nee na tibb boobee moo gën tabax 100,000 jàkk. Xam nga moo tax tibb ñam am na solo. Xam nga loolu, xam nga ne rëy na lool. Joxe ñam lu am doole la, lu am solo la ci lislaam. Moo tax kon loolu it ci nit ñi màggal la bokk. La ca topp, sëñ Fall nee na mooy jokko mbokk. Jokko mbokk mooy boo jógee fa nga jógee ñëw Touba wala Daarul Muxti. Daarul Muxti ci Touba la bokk. Maanaam boo fi ñëwee mën nga tàmbalee jokk gi ci ñi nga fi xam wala sa ab sa sëriñ sax. Loolu moom beneen ponk la boo xam sëñ Fall da wax ne ci ni ñuy màggal la bokk, mooy siyaare waaju baax, siyaare waaju baax, siyaare gaa yu baax yi, moo xam ña ca kaw suuf la wala ñi ci biir suuf. Yoon wii nu ne mooy yoon wi ëpp ay awliyaaw. Lu mat a bàyyi xel la, maanaam yoonu ay awliyaaw la murid, yoonu murid. Maanaam Sëñ Tuubaa ma ne murid saadix dëgg dëgg wali yu lay doon, te lu bari lañ itam ñoom awliyaaw yi fii, ak mbaaxit jóge ko fi, ak wilaaya gi mu ngi fi. Dama am benn ay boo xam damay wax mu ne ma daal dafa am ku baax koo xam nee na xaw ma Ndakaar la ne xaw ma fu mu ne, ne bu xoolee wet gi dana fi gis ñaari leer. Nee na genn leer gi mooy leerug Sëñ Abdourahmane gi ci des mu ki nee na ma ne ko kooku ab gisam daan neexut, waaye fii ay leeri kese la. Sëñ Abdourahmane moom am na leer gu ñëpp gis, waaye fii leeri kese la, ndax ay nit Yàlla ngi fi yoo xam ni maanaam murid yi nga gis ñu woyof ci sa bët. Yonent bi daan wax ne rubba as'asa aghbara madfu'in bil abwaabi law aqsama ala llaahi la abarrahu. Moo tax li gën li ëpp def mooy woyofal, jàpp ne xam nga loolu daa bari ñoo xam ne jàpp ne daal mbir mi jeex na léegi, ak mbaax amatul, wilaay amatul. Fekk yow léeg-léeg sa jafe-jafe bi ci yow la ne, waaye bu sa xol setee rek nga gis ne yoon wii moom ak dëkk yii nii Tuubaa ak gox yii moom ak wilaaya day mel ne fii moom mooy central bi. Ba tax na bul fépp foo yaakaar ak mbaax rek boo màggal see demal siyaare fa, sàkku fa, dégg nga, barke, sàkku fa ak ñaan. Ndax kat lenn am na fi ne tey ngërëmul Yàlla dëgg-dëgg, mag ñi daanañ wax ne la koy maye mooy nga am ngërëmul ku Yàlla gërëm, wala nga boole ay ngërëm yi yu baree bari ci ñu Yàlla gërëm. Waa ju baax loo ko defal lum néew néew, dégg naa ko koy misaal ci mel ne mu mel ne aw maanaam aw xalu sawara. Xalu sawara lum tuut tuut rek mën naa jafaluk daay. Moo tax na ku am ngërëmul Yàlla loola loo kooka maanaam loo ko defal rek faqdim humu turran. Moo tax sëñ bi daa wax ne faqdim humu turran li wajhillaahi. Waaw, moo tax kon siyaare itam boo ñëwee da ngay siyaare ñëpp, tàmbale nag ca bërëb bu mag ba nag. Sëñ Tuubaa moom bul dugg Tuubaa mukk te siyaare ji woo ko. Xaw màggal du ay caaxaan, du ñëw wër mbett yi xool fu ne nga dugg fa ak seetaan ak di filmé wu. Loolu xam nga du màggal. Màggal ak jaamu Yàlla la. Ba ngay jógee sa kër la nga war a njëkkee mooy yéene dem Tuubaa ngir sant fa sëriñ bi suñ borom tabaaraka wa taala, ndax yéene moom moo jiitu ci lépp. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Maanaam jullee gis nga jaamu Yàlla yëpp boo yéenewul amoo dara. Màggal it boo jógee dem di wër rek te yéene woo dara doo am dara. Moo tax da nga yéene dem màggali ngir sant Yàlla foofee, sant la fa sëriñ bi suñ borom tabaaraka wa taala. Boo ñëwee nag nga jawal ci sëriñ ba te xam ne sëriñ bi kët Moom cheikhul xayyi la, loolu waxi sufiyanke la, mooy maanaam dara umb ko ci li xew. Te bërëb ba mu ne rawdatun min riyaadil janna la, rasulullahi moo xam ne alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar. Ne am na xabru benn mu nekk dërub àjjana wala mu nekk paxum sawara. Fee nag dëri àjjana la bu naat, te àjjana suñu borom waxoon na ne boo fa duggee rek loo ma laaj ma jox la ko, lahum ma yashaa'uuna fiiha. Kon boo fa duggee bul sikk ne yow fee moom loo fa laaj Yàlla jox la ko. Moo tax bu fa laaj lu tuuti, ay milliards ak yooyu yu tuuti tuuti la, da ngay ñaan ngërëmul Yàlla, da ngay ñaan ngërëmul Yàlla, ñaan ngërëmul sëriñ bi, ñaan mu ak taalibe gu dëggu te wér, ñaan sa digg ak sa borom la tax te bañ dara bañ ko yàq, ñaan mbooleem yi fàbbee ak yi nga xam ne day xajamal ak sikki bakkan yi Yàlla teqale la ak ñoom. Yooyu mooy yi ñu fas foofu moom loo fas moom di nga ko am moom, amul sikk. Moo tax dem fay photo woog def yooyu moom, loolu moom ku ndax yow xamoo da nga fi dikk am déet. Fi ne mën nga faa dem tudd fekk mooy sa yoon wi mujj. Moo tax noonu lañu fay defee. Léegi nag boo siyaaree sëñ bi, siyaare gaa yu baax yi, koo mën a siyaar ci mag ñi, loolu ci mooy ni ñuy màggale. Ba ci mujj mooy jokk mbokk ya nga am ci dëkk ba nga dem jokk leen. Bërëb ba nag sëñ Tuubaa, sëñ Saliou moom, sëñ Fallu Mbakke mu baax ma tëjul bunt bi da wax ne wa maa jara majraha, mooy am na yeneen, mooy ci misaal am na fa bërëb yoo xam ni ci misaal ndoxum aynu rahmati moom yi nga xam ne sëñ bee gas lu woon teen ba mu bënn, mu def ci xasida ñaan ca ñaan yoo xam ni wax ne dumma fuaada shaaribin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Ku ci naan Yàlla na Yàlla def sa xol mu bokk ci xol yay texe ëllëg. Xam nga loolu mat naa mos ndox moomee. Moo tax nga dem fex ba am ca ndox ma naan ca. Xeeti barkeel yooyu bari na wér Tuubaa. Yaa xam nga sunu dund matériel da ko mëdd ba fi ne barkeelu sax fi ne fonkatuñ ko, fonkatuñ ko. Matérialisme moom yàq na maanaam mbir yu bare bare bare. Ak téléphone yi nii, mbindeef mu yees mi Yàlla sàkk muy téléphone, moom yàq na lu bare bare. Daa am ci Gabon, ci bi ñu demee Gabon, sunu mbokk mu nettali ne daa gën di gis sëñ bi, wala bokk waaw, nee na daa gën di gis sëñ bi booba ne ko mu laaj ko sëñ bi ne ko daal moom li fekk ñi ngi jumtukaay yi moom du mën a teew ci lu mel noonu la wax, maanaam li fekk ñi ngi jumtukaay yi du teew ci jotaay boobu. Xam nga loolu bu dee loolu teew jafe dana am. Moo tax nag waaye nag jumtukaay yi doo kii, waaye jumtukaay yi da nga def léeg-léeg nga noppal ko, loolu moom moo ci baax. Jumtukaay xëy na am na baax na ci waaye léeg-léeg nga noppal ko, surtout boo demee ci bërëb yoo xam ne wóor la fii xamoo da nga fi ñëwaatam déet, te fii mën nga fee fàggoo yiwu àdduna ak alaaxira. Foofa maanaam bul yittewoo dara lu may dugg foofee ànd ak ay teggin, siyaar siyaar boo xam ne da ngay joxe addiya ci la nga man ci alquran ak ci ay ñaan, defal ko ko addiya, daal di ñaan say soxla nag ci barkeem. Loolu boo koy def loo fas rek mu am. Kon maa ngi kii rek, yaakaar naa loolu jeexal naa nag. Jeexal na, ma jàll. Léegi kon ci lu ngeen bëgg nu jàll ca maanaam ñu soññee ci xasida yi. Waaw, xasida yi de moom nii ngeen def rek moo baax. Lii daal moom bu leen ci kenn génne. Al xasida moom day liggéeyu Sëñ Tuubaa boo xam ne moo nu ko tànnal, dajale ci mbooleem luy zikr, te zikr suñu boroom a ko digle. Suñu boroom moom bu waxee zikr ci alxuraan kathiran lay wax, uzkurullaha zikran kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakirati wa dhakirina allaha kathiran kathiran, waxtu ne la sant ci alxuraan karim, mooy lu daa war a bari. Ba tax na nii ñu koy jànge rek a baax. Léegi nag am na aw yoon, mooy li nga ci saxal loolee moom la ci gën mooy nga am ci ndigal. Saa yoo ñëwee ci bërëb yu mel nii nag lu la neex jàng, yëkkati meeg yi itam moom loolu lu la ci neex man mënees na ko yëkkati ci daaj ak yi ni demee. Bu ko defee xasida moom ay xeet la, am na ñoo xam ne neexeetu kàddu gi képp la ñuy déglu, Ñooñu xasida yi du wees seen nopp. Am ñoo xam ne nag seen xol mooy déglu xasida ak seen ruux. Ñooñu moom leeru xasida yi ci lay wàcc ci ñoom. Xasida lu am solo la, déglu xasida moom fi ne boo demee ba sa ruux sonn, fi maanaam li ko mën a dellu siwaat nga amaat cawarte mooy déglu xasida ci anam goo xam nag ña koy jàng njàng ma daa pësteefu te wér comme seen njàng mii. Kon xasida moom it noonu la demee, lu am solo la, lu rëy la, lu diis la. Ndax xasida mën nañ ne ni ma ko waxee lu baree bari, Sëñ Tuubaa maanaam jëmmi wax rek ci boppam bu ko nit ki waxee ba noppi jëmm lay doon. Jëmm joojee nag am na ci nit Yàlla yi ñoo xam sax Yàlla may na leen ñu mën koo gis, am ñoo xam ni xet gee leen di xeeñ. Bu dee maanaam jëmm ju baax day am xet gu neex, bu dee sawaan ba mu am beneen geneen xet. Fi ne ilayhi yasaadul kalimu at-tayyibu. Léegi nag sëñ bi moom jëmmi xasidaam yi ni ma ko wax lu bare bare, wajaal tawaadi fi anwaaran, ay jëmmi leer lañ yoo xam ne ba mu ko liggéeyee dafa am jëmm yooyee nag léeg-léeg mu bari yu muy askan yoo xam ne ci jëmm jooju la koy askan. Am yoo xam ne day wax ne man la ko suñu borom jox, am ci loo xam ne da koo fàggul kii jàng. Ñett yooyu lu mat a bàyyi xel la, ndax day am ñoo xam ne moom buñ jàngee xasida rek luñ ci gis dañ jàpp ne ñoom am nañ ko ba noppi, fekk mbir mi demagul noonu. Fi ne boo ko yàggee jàng nag mën nga ko am ci kaw ak ndono, suñu borom doonal la ko. Moo tax waaye njàng it ajane teggin, ajane teggin, teggin zikr lu ñu xam la, te mooy ànd ak laab moo ci gën, toog benn bërëb bañ koo booleeg dara, dégg nga, bañ koo dog di ca dugal leneen. Moo tax jël ci lu leem moo am solo. Ne xasida yi mooy dund gu ruux, ne Sëñ Tuubaa waxee ne waalam bi anna dikra quutul qalbi. Ruux nag li muy dunde mu ngi mel ne jëmm ji, jëmm ji xam nga ñam yi lu mu neex neex boo ci jëlee lu bari xam nga da lay indil jafe-jafe. Moo tax xasida yi day am, da ngay am quantité bu yem boo ci jël, mënu ko ñàkk moom ci bis bi, waaye nag dee ko jël bis bi set di jël quantité bu yem. Ni ko ñam yi rek boo ko toppee ginaar yi nii boo jëlee lu bare bari da ngay gis jeexit ji léegi. Booy xewlu itam daa aaja nga wax bismillah. Sëñ Tuubaa daa wax ne booy xewlu boo waxul bismillah seytaane mooy bokk ak yow. Ba tax na xasida it am na bismillah, mooy yéene ji nga koy jànge. Bul dégg ñu ne gaa yi xam nga lu ne dañuy wax ci xasida yi, lii day may dépense di nangam nangam, yooyu bu la ko taxee jàng yow Sëñ Tuubaa taxul, Yàlla taxul, yow dépense ngay lijjanti xam nga ci xasida yi. Maanaam loolu nag moom ëpp naa def moom. Xasida yi li baax mooy yéene ja nga koy jàngee ne Yàlla rek rek a tax, bul ci sàkk leen, bul ci dàkk leen. Léegi nag mboolem li ne ci xasida gi moom la ci suñu borom la cay sa wërsëg suñu da nga ci jot. Bu dee dépense da cee ne bu ñuy boo xam ne da nga ko war a am moom boo ko yéenewut it dana ñëw. Ba tax na yooyu kon bu mu la ko tax di jàng, yéene jooju lu ci am solo la. Fi mu ne booy lekk ci ñam wi boo raxasuwut, fi mu ne ñam wi du moo lay lor, waaye microbe yi sa yi ànd ak sa loxo bi moo la xam nga dañuy bëgg nga raxasu. Raxasu jooju nag mooy tolloog yéene ji. Boo yéenewut wala yéene ji xajam, fi ne xasida gi du moo lay lor, waaye sa yéene yu xajam yooyu nga jàng xasida gi moo lay indil jafe-jafe, mooy doon ay microbe faat la faatu biir, Yàlla ci Yàlla musal. Mi ngoog am na itam waxtu yu ko daa sëñ bi daa jàngulu, yooyu mat nay dàkk. Waaye nii ngeen koy yëkkatee itam lu am solo la. Sëñ bi daana ko yëkkatilu, daana ko yëkkatilu, te buñ ko daa yëkkati it léeg-léeg mu yóbbu ko ci xaal bu kawe kawe, léeg-léeg mu bégal itam ñiy yëkkati. Waaw, kon loolu lu mat a fonk la. Te xasida yi mënoo jàng lépp, danga ci amul dog néew rek bu tolloog yow. Mi ngoog, mi ngoog sëñ Xaadim, kon bismillah, xasida yi moom loolu kon laa ci teewlu, dégg nga. Bismillah. Lu wax la? Wirdul Maaxuus. Waaw, wirdul Maaxuus it lu mat a fonk la moom. Moom it da cee mat a boole. Ndax wirdul Maaxuus sëñ bee ko digle woon, wax ne Yàllaa ma ko jox, jaarale ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne bépp murit boo xam ne aju na ci man, moo xam góor nga wala jigéen, Maa ngi lay dénk diirub ngay ne ci kaw suuf dee ko jëfandikoo. Xam nga loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la. Kon moom dangay gis gaa ñoo xam ne daan nañ bàyyi ba am soxna, ñii naan damay bàyyi ba dégg alxeer, waaye loolu lépp xam nga jërul xaar, ndax yow xam nga da nga dégg alxeer yam déet, xam nga ba xam dana la fekkam déet. Moo tax yow da nga koy teel a jël rek. Te maaxuus moom daanaa ci wax ne bis boo ko deful, bis boobu la la ci raw ci sa dund moom mënatoo ko dab moom. Maanaam maaxuus moom lu diis a diis la moom. Xam nga Sëñ Basiiru wax na ci ne mboolem awraad yi ci kaw suuf ak azkaar yi, bu ci ne secret ba ci benn baat la cee ne, maa wala benn mbir ci biir wetu ba. Baat yooyee nag la suñu borom dajaleel sëriñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def ñi ci kaw suuf ñëpp li ñuy def yaa ngi koy def. Xam nga loolu sëñ bi lu diis a diis la dër yi. Xam nga awraad di gaa yu baax yi ñu ci bari ay gént leen daa ñëwee ñii kii, waaye sëñ moom yaa ci lu dul gént lu dara la rasul lay ñëw ne ko lii kat suñu borom la ko jox, al maaxuuzu min allaahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaaman. Loolu lu leer lu am solo la. Ñaareel bi itam li ko Cheikh Ahmadul Hasan waxe ne kilaahuma xablu sil mathaani, maanaam buum la goo xam ne da lay lëkkaleeg sëriñ bi, ndax doo ko jël moom ci jaww ji nii, da nga koy jël ci càll la, xam nga xam ne day jokkale, da lay jokkale ci buumuk càll la googee, jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci sëñ ba. Bu ko dee nag maa xoos it li ma ci seetlu mooy moom li ci baax mooy rafet njort. Mag ñi ñëpp kenn daw ko jël fi ne ci lu ndigal, koo gis mu jël ko rek wala mu nongu ko joxe, xamal ne am na ci ndigal, ndax mag ñi ñu ragal Yàlla lañu woon. Fi mu ne lii gone xewal nga xam ne ku la laaj la wax ne yow foo ko jëlee, nga xam ne day bëgg a enquête xam foo ko jëlee, ku la ko joxoon. Te mag ñi moom wax dëgg Yàlla ñoom moom ñu ci bari boo daa jël ci ñoom doo ko nekk di leen enquête. Am na ñoo xam ne ñoo jekkee ki wax la fañ jëlee, waaye am ñoo xam ne nag dañ lay jox noonu rek. Waaye nag jël nañ ko ci ay càllalam, kenn loolu kenn mësu koo jël moom ci nii rek. Loolu mag ñi xam nañ ko, ndax ñu ragal Yàlla lañ. Te wirdu yi moom mag ñi yàgg nañu wax ne wirdu jàmbur boo ko joxee ci lu dul ndigal, loolu day def dalay jural salabul imaan. Moo tax ñoom ku ci amul ndigal joxe sax du ko ñemee joxe. Moo tax kon kilifa yi moom ñoom ñëpp, Sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi mas na maa yeesalal, mook Sëñ Abbas, ñoom ñëpp nañ ma Sëñ Mahmoudan Koso moo leen ko jox moom suñu dëkk bi. Mag ñëpp ñu ci bari ñi ngi ko daa yor. Moo tax nag kon moom it boo ci mën a jël rek ci ñetti xeet yi nga jël ko, ndax moom lu yomb la. Fi ne mën nga ko def ci gën jàpp bare bari 30 minute daanaka, maanaam jàngub Jaalibatu daanaka moo ko gën a sorewuñ daanaka. Nooru moom moo ko ëpp moom, nooru man moo ko daa jàng moom ci waxtu laa ko jàng, te maaxuus man nga ko def bu dee kaamil bi fi ne man ko def ci 40 minutes. Léegi nag ragal gi nga ko ragal loolu danga dul xam lu tax ñu ko ragal. Moom lu woyof la, lu yomb la, lu yomb def la itam. Seytaane nag la suñu borom wax ne, la sëñ bi wax ne ki koy jëfandikoo moom maaxuus mi, seytaane du duutu amati ci aw yoon, fi ne du la mën a jege fenn. Seytaane moom nag moo ci tiitloo nit ñi. Jaxase mi nga fi gis yëpp it seytaane moom rek moo ko bëgg indi, waaye maaxuus moom lu leer la, lu amuti benn lam-lame la. Moo tax na kon moom it mat a fonk la te boole ko ci mbir mi. Murit daal faaw mu am dogub zikkër moom, zikkër moom daa bokk ci yoon wi. Sëñ Tuubaa moom daa wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid yi am dog ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag mooy maaxuus bi ak xasida yi. Yii ñu tuddee ay tur Yàlla nag, yooyu moom yu mat a moytu la moom. Yi gaa yi xewal na ay tur Yàlla. Sëñ Adi Touré mu baax mi dégg naa daa wax ne armeel yooyu bari nañu fa ñoo fa ñu fa ne ñoo xam ne tur Yàlla yi moo leen fa yóbbu. Ndax moom rawatina ñi koy jël daanaka ñenn ñi ay lasaraar la ñuy def, ñenn ñi amuñ ci ay ndigal, dañuy njëkk rek du jàpp ci tur yi, tur wu la kii nga jël ko. Te tasawuf moom sëñ bi muy li gën, Sëñ Tuubaa daa wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada. Boo ci xuus nii tàmbali kii nii, yaa ngi xuus ci géeju alkane, géeju alkane. Xam nga loolu sëñ bi yaa ngi def lu baax waaye yaa ngi ci géeju alkane. Wala yaji'u minhu shay'un abada, loolu la ci teg, li annahu yaquuduhu sheytaan wa nafsu wal hawa kama abaanu. Moo tax tasawuf kenn du ci xuus nii jëkkee rek di dox lu ne nga jël ko du def ko. Dog yu bari yi itam gis naa ne jëru koy jëral lu woyof rek. Li ngay def lépp ci zikr bu dee wenn waxtu képp itam baax na. Li ci am solo mooy na sax.
Fi ne lu sax dana am jeexit. Ni ma koy misaal lu bare bari, paanu ndox gi boo ñëwoon tuurandoo ko fii du def benn jeexit, waaye boo ko bàyyoon muy toq diir bu néew nga gis mu def effet ci miir bi. Kon lu sax rek am solo, dégg nga. Kon loola moom noonu la demee. Cheikh Xaadim, baax na, bismillah. Léegi baax na moom, bu ma amee laaj bu leen neex ma ngeen laaj, man lu ma xam tontu, lu ma xamul nag moom ngeen seet gaa yi ñi ko xam rek soob Yàlla. Waaye na ngeen xam ne daal sant nañu baax a baax ci jotaay bi. Waaw. Waaye sëñ bi nag moom ñaar yëpp la daa def lu moom, yëkkatee ak durus bi, ñaar yëpp la daa def. Maanaam am na ñoo xam ne moo leen digal ay xasida yoo xam dañ koy jàng, am ñoo xam ne itam maanaam kuréelam sëñ Masamba bi moom, moo xam ne sëñ Masamba xam nga moo daa dajale ñi daa jàngal sëñ bi, ñu bare bari ñi daa jàng moo leen fa indi, daa saytu kuréel bi itam, sëñ bi daa toog di leen déglu. Moo tax ñaar yëpp moom baax na, bu ci nekk jamonoom nag ak waxtoom, bu ci nekk jamonoom waxtoom. Daa am jamono yoo xam ne moom yëkkatey am solo, yëkkatey baax, am jamono yoo xam ne jamono du durus la. Mi ngoog. Mi ngoog. Jàngoro xol yi, waaw, mooy tudd, mooy zikr bi rek ci la bokk, ak xidma, ak maanaam jàngoro xol moom yu bare koy saafara. Bokk na ci tudd Yàlla dana ko saafara, waaye xidma itam dana ko saafara. Bokk na ci li koy saafara itam maanaam wut xam-xam, maanaam lu bari ci jàngoro xol yi ak réer moo koy jur, ak ñàkk xam. Jàng xam-xam ba xam ko di ko jëfe nag sa kem kattan, di jaamu Yàlla te ànd ak, dégg nga, ab sëriñ, dégg nga, loola bu ko mate, loola moom boo ko mën naa moom doo ca doxee diir bu néew mën naa saafara yu bari ci sa jàngoro xol. Waaye jàngoro ju ne nag léeg-léeg day am lu koy saafara. Xam nga lu mel ne rëy, toog di tudd Yàlla ni yor say kurus rek, loolu mën na koo yokk fi ne lu mel jégal. Rëy moom xam nga Sëñ Tuubaa fi ne moo tax ba saa ñëw ci moom, li muy njëkk def mooy yóbbu la ci tool yi di la liggéeyloo. Noonu la def. Bu dee ñi jóge ci buur yeeg ñooñu noonu, loolu la lay def. Am ñoo xam ne lay digal néew penc moo mas a jaar doon fa buur de, danga fa jaaraat yelwaan fa. Am na comme ko digal ci mag ñi, ñi jógoon ci njabooti buur yi. Waaye kooka di ko am tawfeex, noonu la ko defee, sol ab ay yére yi kiyam, yorub dokkam, yorub kiyam, penc Kajoor yépp, dëkk bu ne mu jaar fa ñu sarax ndonga. Xam kooku am na tawfeex. Am loolu moom day daal di woyofal bakkanam, da koy mi nga. Kon moo tax jàngoro yi noonu la demee, lu ci ne ak la koy dindi.
Am jamono ji lan mooy gàllankoor bi gën a màgg seen murid ak jamono ji ñu toll nii?
Gàllankoor bi gën a màgg ci murit mooy àdduna moom. Àdduna si moom murit yi bare bari sama classe gi dañoo dëgmal àdduna. Murit nag mook àdduna waruñoo def nen, ndax àdduna du yitteem. Xam nga murit Yàlla yitteem. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Sëñ Tuubaa daa wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Sëñ Tuubaa moom daa wax ne àdduna dama doon dàq, di ma dàq, di ma dàq, nee na ba mujj ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp. Nee na ku bëgg agsi man da ngay jéggi àdduna moom yi. Fi ne Sëñ Tuubaa ak àdduna ji bokkuñu, xam nga. Àdduna nag moo fab ñu bare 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 bare, ndax jéem gi ñuy jéem a boole àdduna ak alaxira, loolu moom moo ni la jafe-jafe. Xam nga borom xam yëpp loolu la ñuy wax daal, maanaam àdduna desu ko bàyyi, nanga desu ko bàyyi, wala tansa nasiibaka mina dunya. Waaye fi ne gaa ñu bare bare fi ne, ci misaal rek, liggéey bi ñuy liggéey moom lañ jiital ci lépp. Nga xam ne waxtu julli sax bu naree kii, maanaam ñu bàyyi ko ba liggéey bi, ba seen liggéey bi. Xam nga seen bu baax si Moodu ñoom ñee seen réew mi nekk, ñoom dañuy boole waxtu yëpp, dañuy bàyyi ba timis wala bu ñëwee ci kër gi gee tàmbali julli suba, julli tisbaar, julli tis, nga xam ne ñoom liggéey ba moo jiitu lépp. Saxaar gee nar a kii itam bu la nar a raw nga bàyyi fi julli geeg bàyyi. Xam nga loolu foofu la nekk. Adduna nag Sëñ Tuubaa dara wax ne moom maanaam murit nee na buy doog a juddu mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Ne liir ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo, mooy la ko sëriñam di jox ak fa mu koy jaarale képp moo koy jariñ, yi ñu ci dugal yëpp yëpp da koy xatal rek.
Léegi nag daan ne liir itam njëlbéen gi faaw mu taxoog ndeyam, xam nga, te ndey ju am soow day feeñ ci doom ji. Liir bu ndeyam amul soow dara ci yuuxu lay dëkk ak jaaxle ak soow. Dana wax nag day yéen maay seen ndey te man sama soow du jeex mukk te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga amum xel. Waaye da tax da teg ne na ngeen yem ci seeni ndey nag ba mu feral leen, ne bu leen feralee bu leen maq suuf. Ne liir buy xale buy maq suuf day feebar, te bu wéradee, wéradi gi mën na ko jural mu faatu. Ne xam ngeen luy suuf see? Suuf si mooy adduna ak waa adduna, adduna ak waa adduna. Daal di wax da ca la teg nag ne liir ab xale bu gisee ndeyam duutu am soxla ci keneen. Xam nga mooy lii Sëriñ Muntaxa Mbakke mu baax mi wax, nga xam ne moom fi ne tey nee na bu demee bu ma gisee suñ borom gis, dégg nga, yonente bi te fa sëñ ba lay jawale. Xam nga ab liir moom bu président bi toogoon nii, xalifa général bi toog, ku fi mën a toogit moom ndeyam rek. Xam nga xale xamul loolu moom ndeyam, kaddu ndeyam bu ko déggee amatul jàmm. Kaddu ndeyam nag mooy kaddu xasida yi nga xam ne boo ko déggee sa xol dem ca ku baax ka ko waxoon. Loola mooy ak murit. Waaye adduna moom murit adduna doon yitteem. Lii gën a mën a gàllankoor murit nga fa, loolu mooy adduna moom fi ne ci jamono ji moom. Gaa ñi fi ne adduna yi, xam nga murit yi ñu wut ci adduna yi ay développement yëpp baax na ci net waaye wet, waaye jumtukaay la ngir nu mën a am Yàlla. Maanaam adduna sépp dañ ko war a def jumtukaay ngir dem ci Yàlla ak wute ko Yàlla, waaye waruñoo maanaam def safaan bi. Ba tax na murit bu ne nag la mu war a gën a yittewoo mooy pas-pasam. Waaw, pas-pasu murit mooy capitalam. Murit xolam mooy capitalam. Xol boobee boo ko ñàkkee wala leneen tàbbi ca, maanaam yow ñàkk nga ak murit, ñàkk nga sa jëmm. Waaw, mooy murit gu dee ci nga ne yàlla ci Yàlla musal. Waaw, xolub murit nag lenn képp moo koy fees, mooy bëgg Sëñ Tuubaa, mooy secret ak murit ni ma koy waxee. Nga xam ne moom murit loolu la war a namm ci xolam. Lépp lu nar a xajamal bëgg googu jéem a teqalikoo loolu ak ku mën a doon ak lu mu mën a doon ci kaw suuf. Mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa lu ne teqalikoo nañu ak moom ngir ànd ak sëñ bi. Am na ñoo xam ne teqalikoo nañ sax ak seen njaboot, te sëñ moom da wax ne ku fi ñëw na nga fi ñëw ci sa ndigali waajur. Ku ma saa ñëw te àndoo fi amoo sa ndigali waajur, lu cëpp day delloo. Am na koo xam ne maam la ci sunu xalifa bu baax bi, wax na ne bi mu ñëwee te ay waajuram, dégg nga, ànduñ ca di yónnee sëñ bee ko wax, sëñ bi da koo delloo, wax ne ko demal ba noppi leen a gis doog a ñëw. Ba mu demee nekk fa, wax na ne benn bis rek la xëy ñëw, sëñ bi ne ko ana sa waajur, daa noppalu. Mu ne ko man ne damaa dégg waa kër ga yuuxoo rek ma xam ne ba ma déggee waa kër ga yuuxoo daal laa xam ci laa teggee noonu ñëw, xam naa moom war naa noppalu. Nga xam ne ma nga fa woon waaye xelam nekku fa. Maam la ci sëñ bi yaakaar naa sunu kon murit foofu la ne mboolem lu nar a xajamal bëgg gi wala mu man bu bëgg a xëccoog bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol, teqalikoo loolu sëñ bi. Boo ko defut sëñ bi maanaam nes tuut, maanaam dana la jural sikk soo xam ne doo ko mën a lijjanti. Waaw, Sëñ Tuubaa bul ko jëndeek dara, ndax ak murit la ci jiitu asidqu fi mahabbati seexi abad, loolu la sëñ bi waxoon, bëgg wér wa tarkul i'tiraadi. Moo tax xëccooy adduna yi fi ne saa yu ngelaw la loo xam ne bu fi jaaree rek dana xajamal murit gu bare bari ci ay xol. Waaye nag yéen moom yéen a ngi des di am tawféex, tawféex jooju neen moom mooy sàmm leen daal seenu murit. Nan ko bokk sàmm bokk nun ñëpp. Xol yi daal buñ ci xajal leneen, na àdduna lu gàtt la, balaa yàgg rek lu jóge fi nun ñëpp dem fekk ku baax kookee, te dem foofee ni ma koy wax lu bare dem te gisee ak moom dara jëru ko ci kaw suuf. Te boo fi nekkee yittewoo àdduna mbir yii nii, mën ngaa dem te doo gisee ak moom, mën ngaa dem nekk ci leneen loo xam ne kenn du xam lu mu doon. Yàlla ci Yàlla musal. Adduna yowmal xiyaam moom lu neex a lijjanti la. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Suñu borom day yër sa xol, bu fekkee ay mbëri ci nekk ak ay politiciens, mu boole mu yóbbu la ci foofee nga dekkee ci politiciens yi. Yàlla ci Yàlla musal. Te politiciens yi dañuy am lijjanti bu rëy moom ëllëg, xam naa ne.
Bu fekkee nag daa yër sa xol gis Sëñ Tuubaa ne ci nag, mu jël la yu maanaam ñu kat ñu boole la ci ñi dekkee ci ginnaaw ko Sëñ Tuubaa. Mbir yi lu neex lijjanti lay doon ëllëg yawmal xiyaam. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Mi ngoog Sëñ Moussa.
Ñu ngi tuub jotaay bi, xam naa yàgg.
Waaw, de baax na li ngay toog daal yéen. Waaw, moom kay yéen lay wax, yéen nag moom sant ngeen, xam naa te xëy na moom sant nañu bu baax a baax.
Am ñoo xam ne comme benn laaj boo xam ne.
Waaw.
Xëy na jaxasoog mbooloo mi mooy gën a yokk seen pas-pas. Am na ñoo xam ne wéet kese ñoom mooy gën a yokk seen pas-pas daal ba xam.
Waaw, murit nit day boole ñaar yëpp. Léeg-léeg nga wéet, waaye léeg-léeg nga dem ci mbooloo mi, ndax wéet kese it mën naa am yeneen sikk. Wéet dëkk ci wéet mën na laa jural yeneen sikk. Mbooloo mi itam bari nay xajam-xajam, waaye Rasulullah daa wax ne al muminu alifun ma'lufun. Ab jullit day fexe ba ñu miin ko mu miine, ngay dékku seeni kii. Fi ne tey xam nga su fekkee dañuy wax ay xeeti dee yu baree baree bari, xëy na loolu sax moom laa war a waxtaane fële ci jumaa ja ci mujjug sëñ beeg yu demee noonu. Waaye am na bu ñuy wax al mawtu, yaakaar naa al ahmar wala yu demee noonu, nga xam ne mooy dem maanaam mën a di dékku lori mbindeef yi. Lu ne ñu teg la ko, lu ne ñu dul ko lor, ñu leen ko wax, nga mën koo muñ te Yàlla rek a tax. Ni ko Sëñ Tuubaa daa defee, nga xam ne daa wax ne man damaa mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma, fayul ma. Loola moo gaaw ci yéege la yóbbu la fu kenn xamut. Xam nga boo beroo moom da ngay mucc, kenn du la wax, doo wax ak kenn, kenn du la gis kenn. Xam nga loolu si mi daa yomb, te mën nga faa ne nekk nga ci biir, waaye sa xel a ngi ci biti, yaa ngi ak téléphone yi ne suur nga jàpp ne moom gaa ñi du seen morom. Xam nga loolu fi ne maanaam yeneen jafe-jafe la. Moo tax boo duggee ci biir nit ñi nag, da nga gis ku la ëpp pëste fuuf, nga xam ne kat kon yow sa dox des na. Moo tax jaxasoo bi am solo. Murit moom day nekk ci biir murit yi di jànkoonteeg ñoom. Léeg-léeg murit yu ndaw yi di ko lor ak di ko sikkal ak a critiquer, mu muñ ko te Yàlla tax. Suñu borom fi ne dox bi noonu la fi ne, koo gis ci gaañu baax ñi ak njëlbeenam faaw am ñu koy sikkal ak a wax lu ne. Bu fa nekkee di tontonteeg ñoom nag, suñu borom da koy bàyyi ak ñoom. Boo ko muñee nag te Yàlla rek tax, mu mujj wëlbati xoli nit ñi ak seeni gis-gis, ñu am ci yow bët ba. Ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruun la suñu borom di xool. Moo tax loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa moom daa jànkonte dékku ci lor loo xam ni maanaam mbindeef mësu ko ma dénku, te moom mësta fayu ay lor. Xam nga Sëñ Tuubaa rek ngay gis mu wax ne waqi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba. Maanaam na nga sama lori bopp na nga ko fegal, maanaam mboolem ku ma jege ak ku ma sori, ab yéefar wala ab jullit, ñëpp daal bu ma na nga ma def bu ma lor mën a lor kenn. Sëñ Tuubaa mësta lor kenn. Fa kullu man asaa dannahu biya falyaqallib qalbahu yaa rabbi. Képp koo xam ne ñaaw na ci man njortu sax, maa ngi ñaan suñu borom nga wëlbatil ma xelam ak xolam ba ñaaw njort ko googu dañ ci moom. Fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Koo xam ni mu ngi may wax lu ñaaw ak a xas, nee na kookee na nga ko may ak tuub, ndax xas gi muy xas waaju baax, xam nga loolu des ko ci topp ëllëg. Loolu nag te sëñ bëggut ko ko topp. Moo tax mu koy ñaan Yàlla jégal ko. Wal takfini aza jamii alamin wal takfihim azaya yaa rabbi. Moo tax man bu ma gisee waa ji wax ci sëñ bi wala kuy xaw a xajamal dara, kooku moom doo mën a def ak moom. Moom man dooy bëgg a ànd ak ñëpp, waaye gaa yii si kël ko wax ñooñu si ñoo ñàkk tawfeex ñu noonu, te xamuñu sëñ, xamuñu lu xew daal. Sëñ Tuubaa kenn waru ko sikkal, kenn warut a wax ci moom. Loolu moom ku ñàkk tawfeex dëgg dëgg moom la ko Yàlla nattoo. Ku ñàkk tawfeex dëgg dëgg, waxuma laa na nga dëkk fii ci réew mi ak Sëñ Tuubaa lim nu jariñ lépp ci réew mi. Sëñ Moussa lu doon laaj bi sax noo ngi wër. Waaw, beru gi moom, waaw, li gën nag moom mooy léeg-léeg nga am diir soo xam ne ay waxtu yoo xam ne nga koy beru ci bis bi di def say jaamu Yàlla. Lu mel ne maaxoos bi xaside yi moom, li baax mooy nga wutal ko waxtu woo xam ne boo ci àggee nga dugg fu bërëb tey fay téléphone bi, toog ci suuf boo ko mënee, dégg nga, def la ngay def ba àggal, doo ko dem doxe say soxla, dugg ci biir nit ñi. Waaye di jaxasoo nit ñi itam baax na ci, di dugg ci biir murid yi, bokk ci dayra itam. Dayra mu ëpp naa bañ a bokk. Murid moom daa war a bokk ci dayra. Murid bu bokkul ci benn dayra moom, kooku moom bu tumuranke la doon ci kaw suuf, ndax dayra daa bari ay njariñ.
Bari ay njariñ, bari ay secret, bari tawféex ju ci ne. Mi ngoog. Boo duggee ci biir mbooloo mi nag, li baax nag mooy yow moom lépp luy xajamal ànd bi ak dox bi, yow moom bu mu jógee ci yow. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ñaanoon na ne wa samlaj maa ijaal muridi jami, nu ko wax, yaa rabbi ij'alil muridina maan fi xisnika alxasini wa samlaj maa. Yàlla dajale di nga mbooloo murid yi, la koy dajale nag yow na nga ci taxaw. Lépp luy xajale moo xam baat la wala wax wala jëf, ak lépp luy xajamal ànd bi rek yow na nga ko moytu. Mbooloom Sëñ Tuubaa moom teqale ko ci genn anam rek, loolu ku xam dara doo ko def. Ndax Sëñ Tuubaa fi ne li ci ne mooy murid yi moom da leen a tëg bët te da leen a bëgg itam, ndax da leen jàppe ak njabootam. Wax na ci bërëb yu bare bare ne Yàlla maanaam yéen dama leen a bëgg, moo tax ma leen sax labiré labiré yi ma leen labiré. Te itam maanaam bëggut mësta bëgg ku wax ku yàq dara ci biir njaboot gi. Ku ci yàq dara moom ngay jàmmaar lool. Moo tax na loolu it lu mat a xam la. Murid yi itam koo gis rek fonk ko, joxal ñëpp cër, ndax Sëñ Tuubaa daa yaatu te bari fu mu ne foo xam ne yow doo ko xam. Sëñ bi Mbakke mu baax ma dara wax ne man Sëñ Tuubaa laay wër, te xaw gannaaw xaw ma fu mu ne, ku ma gis rek dama jàpp ne ci yow la ne. Noonu la ñuy wëree Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy daana wax ne bu amoon njëg, njëg gi nag mooy bëgg ko moom. Bëgg gi nag mooy moom li may wax rek mooy marchandise am ku néew doole. Ñun ñi nga xam ne saa yi mënuñu dara, nañ yem ci bëgg sëñ bi rek. Bëgg gi nag mu xëy na sax moom lam laaj dëgg dëgg mënuñu ko, ndax bëgg moom daa bari lu mu laaj, waaye nag bëggu xol gi nañ ci yem rek te yaakaar Sëñ Tuubaa rek. Yaakaar itam loolu moo koy maye. Bëgg gi de li koy maye moom bokk na ci jéem a xam sëñ bi ci moom, ndax koo xamul nit du bëgg lu mu xamul, xam nga. Ñaareel bi itam xasida Sëñ Tuubaa yi man seet naa ñi koy jàng moom wax dëgg dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, loolu moom seet naa ko. Xasida yi moom ñi koy jàng bu wër te ànd ceeg pëstéef dañuy bëgg Sëñ Tuubaa moom. Waaye nag bëgg Sëñ Tuubaa laaj na nag ak xam moom, laaj na jëf itam, du waxi kese itam, ndax bëgg moom bu wéree faw mu jëf loola. Laaj na ab xaal itam, aw doxin. Moo tax noonu rek des koy sàkkoo. Sëñ Tuubaa moom da nga koy sàkku ci lépp rek. Xam ne itam mënoo koo dolli dara moom, mënoo ko yokk dara, ndax moom ci moom la ñuy sàkkoo ndimbal, sàkku ci suñu borom mu jaar ci moom. Li ni ma ko wax lu bari bari, li ko suñu borom jox nga daa bari loolu lañu la sàkku war rek, waaye loolu wuute nag sirk moom duggun ci. Sirk moom soo moom bari ani suñ wax na ne min ku nu ko suñ waxee min shirkin wa min kulli nifaaqin bara anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqin, du noonu la wa saadati damin mi ngoog. Kon loolu sëñ Moussa moo doon kii bi, ndax Yàlla noo ngi sant bu baax di jégalu jataay bu yàgg bi.